Asalaamaaleykum chers téléspectateurs, di am mbégte ak contentement dalalaat leen tey fii ci seen biir émission Je suis avec, qui est 100% mode, 100% beauté, ici sur la NJ Mode. Tey nag ma dalal benn ndaanaan bi nga xamante ne mu ngi wuyoo ci turu Issakha, nekk benn jeune artiste, en même temps nekk mannequin, nekk fii ci diwaanu Thiès. Ma nuyu ko rek, bàyyi ko mu nuyoon teeg mbokk téléspectateurs yi baaxoo di ñu seetaan saa su nekk ici sur la NJ Mode. Mbokk mi, nuyu naa la.
Soxna si, maa ngi lay fay. Bon, d'abord maa ngi muslu ci seytaane, di julli ci Seydina Mohamed, di nuyu képp kuy suivre Sen 24 TV. Bon, di leen remercier bu baax ci invitation bi. Man maa ngi tudd Issakha Ndiaye, dëkk Thiès, quartier bu ñu naan Cité Lamy, nekk artiste, aussi mannequin fii biir Thiès. Merci beaucoup.
D'accord, ñoo ko déggandoo, ñoo ngi lay fay bu baax, macha Allah. Alors Issakha, bëggoon nañu xam kan mooy Issakha.
Waaw, Issakha moom, bon, nekk na benn nit bi nga xamante ne nii Issakha la quoi. Su ma nee Issakha la, mooy que ni bon, Wolof dafa ne nit du xam boppam. Bon, man aussi may wax ni man maa ngi nii Issakha Ndiaye, nekk benn nit bu simple, bëgg ñëpp, et je crois que ni aussi ñëpp moo bëgg. Donc maa ngi nii daal, Issakha.
Kon macha Allah, moo ko waxal boppam. Alors Issakha, est-ce que mën nañu xam d'abord Issakha, est-ce que doon na jàng wala?
Waa, côté boobu nag moom, bon, mosuma jàng école.
Mosoo dugg tamit arabe?
Si alxuraan kese laa jàng. Waaw.
Alors alxuraan bi sori nga ci wala sori woo ci?
Waaw, macha Allah, sori naa si, waaw.
Xaw nga ci sori.
Waaw.
Alors Issakha, mën nañu xam lan moo la jëlee ci njàng moomu dem ci li nga xamante ne moom moo di affaire de mannequinat?
Non, jàng boobu moom leen jëlewu ma ci. Ndax mosuma si jug ba tey jii may wax ak yow, maa ngi jàng. Donc defe naa ab jullit moom, diineem moom du ci am frontière. Donc maa ngi continuer di jàng sama jàng boobu ba léegi. Donc milieu bi aussi, li ma si dugal du dara, ambition la quoi, bëgg-bëgg bu ma amoon la depuis sama xale. Donc loolu donc moo ma si dugal.
D'accord, ñoo ko déggandoo, moo ko waxal boppam. Alors est-ce que mën nañu xam mannequinat bi ak couture bi ak li nga xam ne moom moo di théâtre yi ngay def, ban nga ci njëkk a commencé?
Bon, en premier danse laa njëkk a commencé, fecc laa njëkk a def. Depuis bi may gën a nekk xale. Bon, ay jamono ma daan dem di fecc ay Oscar des vacances, comprendre nga. Donc foofu laa débuté. Après ci laa dem def théâtre, parce que boobu laay gën a nekk xale. Boobu j'avais pas le time pour ma dem defi mannequinat et en plus aw moo gisuma woon yoon bi quoi. Donc bi ma jógee def danse, après laa débuté def théâtre. Au fur et à mesure may gën a màgg di gën a xàmmee, ci laa dem commencé dem defi mannequinat.
Couture bi moom, kañ nga ko commencé?
Couture bi aussi, après bi may def, comment dirais, théâtre, mën naa ne ñoom laa débuté ndoo.
D'accord, bu ma la déggee bu baax ci sa ay biir yi wax, dégg naa la nga ne danse nga commencé, doon nga dem ay Oscar des vacances. Boobu ban période la ak ci ban club danse nga bokkoon?
Bon, mën naa ne ay 2005 2006, 2005 2006 laa commencé di doon def danse. Boobu fekk na maay jàng arab. Boobu fekk na maay jàng arab parce que bon, bëgg-bëgg la quoi, comme li ma la wax sànq rek, dama daan war a dem jàngi arab, ma daw dem école, dem répétition.
Mais yow, ci ban club bu danse nga nekkoon?
Africa Bac de Thiès.
Ah d'accord.
Ouais, foofu laa doon feccee quoi.
D'accord, mais lan moo tax tamit continuer wuloo danse bi, wala da nga gisoon ne rek affaire mannequinat bi moo la mën a avancer loo, wala sa bëgg-bëgg la woon?
Bon, danse bi, li tax continuer wu ma ko, c'est juste que c'était juste bon benn chose bi nga xamante ne par année la daan am. Vacances la daan am. À un moment donné arrêté, dañ ko arrêté woon, toog na plus de 2 ans boo xamante ne ni amul. Après lañ ko reprendre. Donc ci durant les 2 ans yooyu mu toog amul, man tamit ci laa retourné aussi ci théâtre bi.
D'accord, kon bu ñu jógee foofu rek, dañuy daal di dugg ci li nga xamante ne moom moo di affaire mannequinat bi. Bëggoon nañu xam réellement lan moo la poussé ba nga dugg ci.
Bon, mannequinat, li ma poussé pour que ma dugg ci mannequinat, un bëgg-bëgg la, parce que dama nekk xale yi, des fois ma seetaan télé, gis ñu koy def, donc mu nekk quelque chose bu ma bëgg. Deuxième chose bi mooy que ni bon, je me dis que ni liggéey la comme liggéey yëpp, neex na ma, bëgg naa ko, donc pourquoi pas ma dem def ji ko, te am naa bëgg-bëgg bi, c'est pour cela ma dem def ko.
D'accord, mais gis nañu ni mannequinat bi ak couture bi dañu xaw a am benn impact ñoom ñaar. Parce que yow, lan moo la tere woon a nekk spécialiste di ñaw comme ñëpp, di solal nit ñi, mais yow tu as préféré di ñaw en même temps di nekk ci affaire mannequinat bi? Les deux, nan nga koy dundee ñoom ñaar ñi? Parce que ñaar yëpp presque booy xool benn la. Yow mën nga ñaw sa modèle, nit solal la ko, mais yow au contraire yow da ngay dem di sol yeneen modèle di ko présenter.
D'accord, xam nga styliste dafa am, couturier bi nga xamante ne nii tailleur lay rek lay def, ak mannequin bi nga xamante ne dafa opté nekk mannequin. Man tailleur laa, damay ñaw, du may styliste. Styliste bi nag mooy ñaw, dem présenter sur scène, jox mannequin bi mu solal ko. Man je préfère être un mannequin, nekk sama liggéey aussi muy sama tailleur, ma yem si. Mais bon, bugguma, c'est pas bugguma nekk styliste, mais tu peux pas être du four et au moulin. C'est pour cela ma préfère être nekk mannequin et aussi nekk sama liggéey bi nga xam ne mooy tailleur, ma yem fa.
D'accord. Alors liggéey bi nga xamante ne moom moo di couture, moom nga nekk di def. Alors est-ce que mën nañu xam depuis kañ nga commencé carrément xam ne yow mii mën nga ñaw, commencé di ñaw?
Ñaw nag, mën naa ne depuis 2006, parce que Yàlla day maye quoi. Des fois di nga gis ku def ci tailleur ay at du mën a ñëw, mais man Yàlla dafa def fi ma débuté, même pas un an commencé naa ñaw, commencé naa rek, parce que dama nekk nit ku sob, comprendre nga? Donc mën naa ne 2006 moom laa fekk ne commencé naa di ñëw sama ñaw.
Mais nee nga en 2005 yaa ngi nekkoon ci Oscar des vacances. Alors en 2006 nga ne yaa ngi woon ci couture bi. Alors ñaar yooyu, est-ce que nekkuñu woon en même temps bi nga koy def?
Bon, Oscar des vacances moo jiitu kii bi, tailleur bi, parce que bi ma nekkee Oscar, defe naa après année bi si topp si laa dem.
Kon Benn année rek nga ko def.
Voilà, si laa dem defi tailleur. Comprendre nga? Bi ma demee def tailleur aussi tamit, empêché wu ma année bi may def tailleur, Oscar bu jotee ma dem fecc ji, parce que heure dañu daan dem répétition la, après midi bi la ñuy dem répétition. Donc man doon naa ko régler ba su ma xëyee dem liggéeyi benn heure bi comme ñëpp, ma fen pour dem ñibbi. Su ma demee ñibbi wala sax des fois damay jékki-jékki rek fàq atelier, dem daal di dem école répétition.
D'accord, ñoo ko déggandoo, moo ko waxal boppam, jaraloon na ko ba da daan fàq di dem di def li nga xam ne moom moo di répétition pour danse, ainsi de suite. Alors dañuy dal di jublu rek ci sa entourage. Bi ngay doog a commencé affaire danse bi, déjà sa entourage naka lañ la, naka nga ko doon dundee, ba xam accepté woon nañu nga dugg ci danse bi ak affaire mannequinat bi, bu ci nekk ba nga ci doon dugg, naka nga ci duggee?
D'accord, danse bi moom benn nit kese laa am koo xamante ne ni bëggu ko woon, te peut-être dafa xamul, dafa gisoon ne peut-être xale laa, xawma lu ma bëgg, muy sam papa. Parce que dama daan dem répétition. Su ma demee répétition, moom yëgul woon ne sax damay dem répétition. Mais bi ñu su may rappelé wu suñu première année, ñu qualifié, ñu dem fecc ci qualifié demi-finale, donc ñëw jubilé bi ci koñ bi nangam sangam, foofu la yëgee ne damaa dem, demoon naa, damay dem di fecc ji. Benn instant mu woo ma ne ma bul demati répétition. Ma ne ko waaw, mais teewul su ma waree dem jàngi arab damay daw dem répétition. Ba benn jour maa ngi rappelé, dóor na ma ci dóor yu metti. Maa ngi koy rappelé, mercredi la ma dóor, jeudi, vendredi ñu war a dem fecc ji, mu dóor ma mercredi, jeudi ma xëy demaat naa répétition, vendredi ma dem Dakar dem fecc ji. Après nag peut-être bon, xam naa muy gis ne kii bëgg-bëggam la, te en plus nit la, am na xelu boppam. Donc après damay gis ci kanamam day mer, xam naa ne neex ko aussi. Donc man tamit may bësante ak moom, di bësante ak moom, ba benn instant ma am sama indépendance bu bopp, parce que li olof di wax rek, xar day weesu mbote, te am na fu nit di toll moom defe naa dootoo ko forcer pour mu def dara. Moom aussi mu xam ne kii bëgg-bëggam la, mu toog seetaan ma. Te defe naa ba rëccu ko, parce que dégguma ci lu ñaaw, dégguma ci lu bon, dégguma aussi ci naka sa dul noonu. Donc aussi ma ko ci remercier de passage, sam papa, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam.
D'accord, alors papa, sa doom mu ngi lay remercier waale de passage, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Alors dañuy daal di continuer rek xuus ci biir waxtaan bi. Ba tey affaire mannequinat bi tam la ñuy dugg. Affaire mannequinat bi tamit, bi nga ko commencé, mën nañu ne peut-être am nañu ko nangu, am nañu ko nangul, parce que affaire mannequinat dafa nekk li nga xamante ne dafa xaw a compliqué benn côté, surtout ci côté góor ñi. Lu ci ëpp dañ lay pointer du doigt, ainsi de suite.
Alors yow, bi ngay doog a dugg ci affaire mannequinat bi, naka la demee woon? Sa entourage, sa famille, noo ko doon dundee?
Waaw, mannequinat li tax ma dugg si, bi ma siy dugg du moins, mën naa ne wax dëgg fa Yàlla, gisuma kenn ku ma ko tere. Parce que je me rappelle bien, premier défilé bi ma défilé, suñu marché la woon, mu nekk marché central. Gars yi organiser benn défilé pour tailleur marché bi. Et jour boobu noonu ma dëggal sama bopp. Fekk na nekkuma ci agence, dew ma fenn, bon, mais dama dëggal sama bopp, dem ci sama benn grand, ñu koy wax Baye Zal, ne ko maa lay solal say tenue. Mu ñëw, jour défilé jot, ma yéeg défilé ko. Et gisuma woon aussi kenn koo xamante ne nii, bon, nee na ma lii neexu ko ci sama famille, wala kenn koo xam ne wax na ci wax ju doy waar quoi.
Mais est-ce que tamit il t'est jamais arrivé nit di la pointer du doigt? Xam nga ñu ci bari, boo nekkee ci milieu boobu, dañ lay xoolee beneen bët bi, ainsi de suite. Yow, est-ce que yow loolu mosula arrivé, wala nit wax la ci loo xamante ne neexu la?
Si, pour dire vrai moom, defe naa képp ku nekk ci milieu rek, di nga ci dégg lu la neex, di nga ci dégg lu la naqare. Mais li lay yokk jom mooy que ne kenn ki taxaw ne bëgg na, kenn ki taxaw di la ci bëggee, kooku defe naa daf la war a yokk jom, ndax fukk ñi nga xamante ne ñi ngi taxaw sa ginnaaw bëgguñu nga dem ci. Parce que gis nga, àdduna boo si nekkee, boo xamee li nga bëgg rek, defe naa doo sonn. Man dama jug opter être un mannequin, ma nekk mannequin te kenn poussé wu ma, man ma dem defi mannequinat. Donc ñàkkul nit taxaw ne ma, am na sax laay wax, am na nit taxaw ne ma milieu mannequinat bi nga nekk bàyyi ko, milieu mannequinat bi nga nekk, peut-être xam naa da ngay xaw a ragal laaj bi, milieu mannequinat bi nga nekk ay milieu góor jigéen la, milieu mannequinat bi nga nekk baaxul, milieu mannequinat bi nga nekk amul njariñ. Mais man en tant que Isaaxa, amal na ma njariñ, parce que xam naa bu baax fi ma siy teg sama tànk, xam naa bu baax ni ma siy doxee, xam naa bu baax li tax ma jug dem defi ji ko pour defi ji ko. Donc Olof dafa ne di wax wax bu ñaaw bu mu la tax a dem fi nga war a dem. Man dee ma xoole bët bu ñaaw, mais du ma la woon li ngay bëgg a gis. Benn ñaareel ba mooy que ne doo ma séentu ci gaalu xaj ba pare di ma fa fekk, jamais de la vie, parce que man dofuma, xam naa lu may def te xam naa sama bëgg-bëgg. Kon waxu ginnaaw du ma teree del avancé man.
Dëggantaan, ñoo ko déggandoo. Alors waxu ginnaaw du ko teree avancé. En plus milieu bi nag dafa nekk milieu bi nga xam dafa compliqué, ainsi de suite, c'est vraiment complexe, mais il s'en sort très bien. Moom mu ngi foncer vers de l'avant. En plus, macha Allah, man daal je te félicite et je t'encourage.
Merci beaucoup.
En plus de cela, gis nañ ni yow jaaruloo ci benn agence rek. Gis nañ ni am na ci beneen agence boo njëkkoon a nekk bu tudd Bellissima, ainsi de suite. Yow, naka nga jógee foofu ak nan nga intégré foofu ba jóge fa ñëwaat fii ci NJ Mode?
D'accord, mën naa ne début bi sax nekkuma woon benn agence. Man défilé naa ay at yoo xamante ne nekkuma ci benn agence, dama nekk sama mannequin bopp, gëm sama bopp. Bu défilé amee ba mën d'habitude défilé yi fii am yépp ci tailleur yi lay doon, xaaj bi yépp xamante naa ak ñoom. Ma gëm sama bopp, dëggal sama bopp, jël sama ay répétition bopp, jàpp ne li may def moo baax, ma dem di défilé. À un moment donné, ñu dem benn défilé boo xamante ne nii ma ni Palais des Arts la amee woon. Donc y avait benn agence bu nekk foofu bu tudd Bellissima, suñu benn jigéen yoroon ko, ñu koy wax Anta. Léegi ñu daje défilé ba, bi ñu dajee défilé ba, bon, j'étais seul dans mon coin, donc ñoom mannequin yi aussi ñu ngi seen côté kafoore ba heure défilé jot, ma yéeg défilé. Yàlla def, bon, peut-être mu gis li ma def, mu kontaan si, donc mu woo ma: ça va, ñu jàmm sante, foo dëkk? Ma ne ko man Cité Lamine laa dëkk. Ban agence nga nekk? Ma ne ko nekkuma benn agence. Mu ne ma non non, kan moo lay répété lool? Ma ne ko kenn répété wu, kenn du ma jox répétition, man maay nekk sama mannequin bopp. Mu ne ma est-ce que doo ñëw intégrer sama agence? Mën naa ne toog na plus de un an boo xamante ne ni mi ngi may topp pour que ma ñëw ci agence bi. Mais aussi tamit bu góoma woon a jug dem, ñu di ma yeb. Su ma nee ñu di ma yeb mooy que ne j'avais pas le temps, parce que boobu maa ngi concentré wu ci sama liggéey. En plus mën naa ne manifestation yi li muy am à Thiès bariwul. Donc mu di ma topp, mu di ma topp ba benn jour mu xam mu ne ma yow bëggoo? Ma ne ko si bëgg naa sax, mais temps laa amul te bëgguma di ñëw comme li ma NJ di tooñee naan ma da ngay daw répétition. Bëgguma di ñëw, war a ñëw répétition, du ma ñëw. Mu ne ma mais ñëwal rek. Ci laa commencé nag di dem répétition, di ñibbisi. Après ci laa nekk agence bi ñuy wax Bellissima. Foofu laa débuté nekk ci agence.
Alors il paraît que aussi vrai retardataire nga, il paraît que tu tardes trop en plus, voilà, da ngay daw ay répétition wala da nga wóolu sa bopp?
Non, c'est pas ça.
C'est pas que dama wóolu sama bopp, c'est pas dama nekk retardataire, mais xam nga Wolof dafa ne bëgg a dem taxutal dem, mën a dem mooy tax a dem. NJ bi may bi du ma wax sax NJ, sama retard mën naa ne du retard. Parce que bi may débuter pour dem sama agence bi ma nekk nii tey, comme Bellissima ni mu fa demee la rek. Nit ki moom moo ñëwal sama agence, ñëwal sama agence ba ma ñëw si agence bi. Mais bi may ñëw, xamal naa ko ne ko man benn aw ma temps, mooy que ne ñàkk temps bi mooy di lundi au samedi maa ngi sama liggéey. Donc dimanche les répétitions day mën na tomber sama sœur ñu koy takk, mën na tomber sama kër am dara, mën na tomber sama xarit nangam. C'est pour cela ñuy gis ne damay retard. Comme li nga wax tamit day am des fois, da ngay gis ñoo xam ne dañ naan dafa yëg boppam, dafa gëm boppam moo tax, wala dafa teg fii boppam moo tax ñuy ñu muy tardé. Mais c'est pas ça. C'est pas ça, c'est juste que manque de temps la. Des fois damay jógee voyage sax ak sama ay bagages, damay def direct répétition. Kon kooku xam nga ne bëgg na dem répétition. Te aussi su ma ñëwee ça, à chaque fois bu ma demee répétition damay jéggalu. Bien vrai que ne wax naa ki nga xamante ne mooy chef d'agence bi que ne awma temps pour di ñëw répétition tout le temps, mais aussi tamit saa bu ma ñëwee damay jéggalu devant tout le monde, xamal leen ne bon, retardataire la, noonu lañ ma tuddee.
D'accord. Alors est-ce que mën nañu xam tamit nan nga intégré wee ci agence NJ? Parce que agence NJ bi, gis nañ ci ñu bari ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir agence bi di ci def loo xam ne macha Allah, di def défilé yi nga xam ne ñoo nekk biir Thiès yëpp. Yow, naka yow nga def ba intégré ci biir agence NJ?
Bon, agence NJ mën li ma ci intégré mooy ki ma comme li ma la wax rek ne la noonu laa intégré fii nga xamante ne moo di Bellissima. Bellissima dafa doon dox ba benn temps doxatul, ñëpp toog, kenn dàqul kenn nag, ñenn ñi dañu dem voyage.
Dafa tas daal.
Dafa tas, très bien. Comprendre nga? Donc ma retiré waat, toogaat sama kër, continuer la ma doon li ma débuté, mooy nekk sama mannequin bopp. Comprendre nga? Bu casting amee ma dem, su ma amee ku ma jël défilé, ma défilé la. Comprendre nga? Daal di ñibbi. Mais NJ, un jour ñu toog, parce que booba la NJ di doog di débuté. Ñu toog kii yoom studio am, ñun dañ daan def comme théâtre bi ma nekk nii. NJ daan nañ ñu tourner, dañ daan def suñu tourné bëccëg gi, la nuit ci NJ la, ci place am la ñuy dem, fa la ñuy toog ataaya, muy monter li muy monter ba ay 3 heures, 4 heures du matin ñuy doog a tas. Moo xam mu ne ma: "Pourquoi pas nga ñëw sama agence?" Ma ne ko: "Si c'est possible, parce que man nekkuma fenn." Ci laa ñëw intégré agence NJ, ñu wax ma critères yi ni muy demee et ma accepté aussi normes yi fa nekk, daal di intégré agence bi, voilà.
Donc kon jot nga kon tourner ay série théâtrale ak agence NJ?
Non, mosuma tourné série théâtrale ak agence NJ. Mais NJ dafa débuté woon moom, bon, ci li ma ko xam, photographe la doon def ak film. Ñun, man bi may débuté théâtre, NJ daf ñu daan tourner, caméraman la, daf ñu daan tourner. Mais boobu aussi on était des jeunes, ñu xaritoo, ñu tourné bëccëg gi, la nuit kër NJ la ñuy dem, fa la ñuy naane ataaya, kaf foore, mu monté li muy monté, ñu daal di, comment dirais-je, ambiance ba benn heure bi ñu dem ñibbi. Voilà, c'est ça.
D'accord. Alors il paraît que aussi Thiès Fashion Night bi amoon na le 7 passé, tu avais eu des problèmes avec NJ. Est-ce que mën nga ñu ci wax tuuti?
Très bien. Bon, ba yéen problème ngeen koy jàppee, mais du problème. Pourquoi ma ne du problème? Parce que gis nga nit, nit ku ne nit nga. Te man Isaaxa, man dama mës a am ambition, mooy lu ma bëgg mu leer na ma ne lii Yàlla terewu ko, yonent bi bañu ko, sama yaay naqariwu ko, sama papa la même chose, kenn du ma ko tere. Te mu nekk sama bëgg-bëgg, dama koy def. Muy nga ciy wax muy ñaaw, damay dem. Nga ciy wax muy rafet, damay dem. Nga bëgg ma dem, nga bañ ma dem. Ku ma moom jeex na. Yaay ji ma jur sax daf maa war a jur rek jur ma, mais moom ma comprendre nga. Donc NJ dafa nekk ak ñun, ñu am malentendu du ñàkk nag, mooy que ni yow ak moom sax bés bi maa ngi la ko tamal koy wax tey, bés dina jot dina la yuuxu. Comprendre nga? Da lay yuuxu. Te nit ku ne nit nga, des fois nga nekk sa jour, des fois doo nekk sa jour, des fois nga dégg li muy wax, des fois doo ko dégg, du ngeen déggante. Te ñaari nit bu ñuy wax te bu ñu déggantewul rek, malentendu day am. Dañu nekk suñu agence, Muy agence NG Mode Fashion, ñu amoon tuteur moo ñu jiite. Comprendre nga? À un moment donné, comme ni ñu koy waxee rek, man damay daw répétition.
Kon yow accepté nga ni yow da ngay daw. D'accord.
J'accepte, parce que ñoom loolu la ñuy gis. Xam nga kan laay wax ne mooy daw répétition? Ki nga xam ne day répétition day jot, mu toog këram, demul fenn, deful lenn, inventé dara, kooku laay man, pour man kooku mooy daw répétition. Mais ki nga xamante ne bi répétition di jot daf ko fekk ci liggéey, wala bi répétition di jot daf ko fekk en dehors de Thiès, kon kooku daw répétition, dafa am empêchement.
Est-ce que tamit du prétexte?
Man néew ma duma fen de, mais yu bari jaralu ma fen.
Doo door daal.
Damay dóor sax nag. C'est la vie, ñëppay dóor, comprendre nga? Donc mais damay wax ni y a des choses yi nga xam ne man en tant que Isaaxa jaralu ma may fen. Comprendre nga? Moom MJ soo ko laajee, des fois daf may gi damay ñëw répétition sax ak sama ay bagages. Wax naa ko léegi, damay jóge voyage sax, ma dem sama kër préparé wala nanga sax, damay def direct rep agence répété. Donc peut-être moom gis na, xam na, te waxoon naa ko ne ko tamit damay am manque de temps. Comprendre nga? D'habitude aussi les tournages, gars yi dañ koy jàpp samedi pendant les week-ends, vendredi soir, samedi, dimanche. Comprendre nga? Dafay day tomber aussi. Donc li may wax sunu agence mooy que ni NJ dañu nekk ak ki nga xam ne moo ñu jiital. Ki NJ jiital sax laay wax. Xam nga Sénégal fii dafa am ñoo xamante ni dañu bëgg, dañu am folie de grandeur comme man, bari tiitar comme ni ko gars yi di waxee. Mais ñenn ñi dama naan bëriwuñ tiitar. Dañu am ambition, am bëgg-bëgg. Donc ki ñuy jiite jiite ñu, bon, mook NJ neexoowuñu. Lijjantiwuma loolu. Comprendre nga?
Kan moo leen jiite?
Nekkatu fi sax nag, Zal la tuddoon. Comprendre nga? Mook NJ ñu am malentendu, ñoom la concerné. Man ce que je dois faire mooy que ni ñoo répétition, répété, heure ñibbi, je rentre chez moi.
Donc yow ñëwal yow ci problème bi, sa problème ak NJ moom laa bëgg nga ñëw ci, nga Tuuti may ñu ci.
Ci laay ñëw. Ci laay ñëw. Bi loolu amee, tiraillement di am ci agence bi. Te nit ku ne am da nga am say nit. NJ des fois da ngay gis ne Isaaxa la faral, ci Isaaxa la féetewu. Zal far ci Moodu. Comprendre nga?
Est-ce que tamit loolu ay far la? Est-ce que tamit du liggéey bee ko laaj rek?
Non, Gis-gis la rek. Gis-gis la. Mooy que ne keneen beneen nit bi mooy gis loolu. Léegi ñoom ñaar bi ñu amee wax noonu, ñu toog un jour, moom NJ mu woo ñu réunion. Woo ñu réunion ne ñu bi ñu ñëw waxtaan wax wax, mu daan ne man en tant que NJ damay retiré wu ci milieu mode. Est-ce que yaa ngi dégg wax bi bu baax?
D'accord.
Moom NJ en tant que NJ mu wax ne man damay retiré wu ci milieu mode. Man xaw ma lu mu jotee ak Zal. Xaw ma lan la séq ak Zal. Comme xam nga, donc dugguma ci seen diggante ñoom ñaar. Bi NJ waxee loolu, man en tant que Isaaxa ak en tant que quelqu'un bu bëgg mode, quelqu'un bu bëgg avancer ci mode, ma ne man fi ma taxaw ci fi mu waxee de, fi ma taxaw ci fi mu waxee, ma bi mu paree ma jël parole. Ma ne leen: yéen waa agence bi, dégg ngeen li NJ wax. NJ nee na dafay retiré wu ci milieu mode. Donc ñun ñi nga xamante ne bëgg nañu mode te arrêt pareeguñu pour arrêter mode, nañu wut ñu agence bopp.
Ngeen ut seen agence bopp.
Devant NJ.
Mais yow yaa am idée wu ut sa agence bopp wala da nga bëgg?
Pas sama agence. Xam nga su ma nee wax sama agence, dama naan damay wut agence, ku bëgg na ñëw si man. Mais dama ne ñun ñi, parce que ñun on était bon, on disait que ni famille la ñu. Donc waruma jël benn quelque chose boo xam ne dafay personnel. Donc ma ne leen comme que NJ nee na day retiré wu ci milieu mode, ñun en tant que mannequin, ñun en tant que ñi bëgg, nañ leen former suñu agence. Comprendre nga? Bi ma waxee loolu, moom Zal mu ne d'accord. NJ daan ne képp ku bëgg ànd ak man ci sama label, man NJ ubbi naa samay bunt. Man NJ sama xarit la avant. Comprendre nga?
D'accord.
Mais milieu mode moo ñu boolewaat. Kon bu mu ñu nekkaatee ci mode bi ba NJ retiré wu ci mode bi, man waruma gis ne NJ dafa retiré wu rek, man damay retiré wu. Kon NJ daf may yàqal. Wala bu day fekk man bëgg-bëgg bi ma waxoon ne moom laa am, amuma ko. Comprendre nga? Donc bi NJ waxee loolu, man tamit ma wax loolu, Zal daal di ñëw jël parole moom it wax li ma wax. Ñenn ñi nga xamante ne noonu mooy quelques filles yi nga xamante ne mën naa ne mere nañu NJ, quelques mannequins yi nga xam ne mere nañ NJ ak quelques mannequins yi nga xam ne mere nañ Zal, ñii daw ci NJ, ñii daw ci Zal. Man nag merewu ma woon NJ, merewu ma Zal.
D'accord, mu am séparation. Mais yow
Très bien. Man pour li tax ma poussé que à xëcc beneen côté, à ce que ma xëcc beneen côté, mooy c'est juste NJ moom daf ma wax ne day retiré wu ci milieu mode.
D'accord, mais yow ba nga retiré woo, yow ci ban côté nga dem? Ci côté NJ nga dem wala ci Zal?
Ci côté Zal laa dem.
Ci côté Zal laa dem.
Lu tax préférence côté Zal?
Parce que NJ nee na day retiré wu ci milieu mode. Te man damay continuer ci milieu mode.
Te Zal moom retiré wul.
Te Zal Merci beaucoup. En plus, bi ñu ñëwee ci agence NJ, NJ Zal la jël mu di ñu jiite. Donc bu NJ retiré woo rek, mooy que ni moom mode côté NJ jeex na. Donc man ma gis ne man waruma ma retiré wu, parce que pareeguma pour retiré wu ci mode, ma dem Zal.
D'accord, mais
Aussi tamit Yàlla def ma am ci déception. Du ma ko nëbb, ma am ci déception, ñu nekk ak Zal mooy matul sax 3 mois. Matul 3 mois, Yàlla def mal attendu amaat suñu digg. Du mal attendu sax, parce que man je peux war laa koy tuddee quoi. Parce que defe naa ne ki bàyyi nit ñëw si yow, bés boo demee bay def dara, war nga xool kii fa mu bàyyi woon ak lan moo taxoon mu jóge foofu. Mais Yàlla def loolu amul.
D'accord, mais sa déception foofu naka la demee foofu tamit? Est-ce que mën nga ñu ci may tuuti rek ñu xam? Parce que dañoo bëgg a xuus ak yow tuuti ci biir waxtaan pour xam.
Très bien. Bon, je peux dire que ne y a des choses yoo xamante ni nii, c'est comme quand je le dis, c'est comme si que ne damay weer NJ wala damay weer keneen ak keneen.
Mais dañ ñu ci may tuuti rek.
Jaru ko. Xam lu tax jaru ko? Àdduna boo ci nekkee, xamal sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk, ba nit du la jaxaseeg nit. Xam nga NJ laa njëkk a xam. Mais teewul ba NJ taxawee ne day retiré wu, dama ko won ginnaaw ci côté boobu. Mais taxul ma bàyyi NJ, taxul su ma tasewaat ak NJ, su ma dajewaan ak NJ, du ma kaf ak moom, réew ak moom, na ma meloon ak moom laay continuer, parce que ba may xam NJ, loolu taxul. NJ day dox, may dox, àdduna di dox, ñu bokk bëgg-bëgg ba daje. Mais bu ñu dajee bëgg-bëgg, bu ñu bokkee bëgg-bëgg ba daje, boo retiré woo, man damay continuer, mais du tax ma bala. Noonu la fa demee.
Ok, léegi yow ba nga amee déception fële, ba nga foofu da nga fa am déception, nga arrêté, non?
Oui.
D'accord, léegi bi nga arrêté, pendant tout ce temps là da ngaa toogoon noonu rek wala da ngaa utaat buntu pour ñëwaat ci NJ wala naka nga def?
Xam nga, man boo xoolee sama début rek nga xam ne man bu su soo soo demee bàyyi ma rek du ma toog. Parce que bi may débuté, y a personne. Man dama débuté ak sama ngor ak sama jom ak sama ambition. Continuer ci chemin bi ma nekkoon. Et c'est ça que j'ai fait. Bi loolu amee, teewul maa ngi dem défilé ji, nekkuma ci NJ, nekkuma ci Zal, j'étais seul. Seul bi nga xamante ne nii moom laa nekkoon, moom laa nekkaat, continuer sama ay défilé. Comprendre nga? Donc ma toog sama kër. Et c'était pas man kese, ah. Du man kese maa toogoon sama kër. Y avait d'autres mannequins yoo xamante ni aussi dañu toog seen kër. Comprendre nga? Mais ñooñu, man ak ñoom ñoo bokkoon bëgg-bëgg. Mais teewul ñu ngi déggante. Ñu toog benn temps, NJ, parce que avant NJ sax, nit ñi dañ lay woo ci mbedd bi. Défilé NJ day am, duñ la gis. Nga dégg-dégg kenn woo la: "Waa mais booy, ñun bu ñu daan ñëw seetaan nangam, yéen a taxoon ñuy ñëw, yow ak wala diw a taxoon may ñëw, mais léegi diw gisatuma ko." Man la nekkatuñu agence NJ et du ma ko nëbbu wax parce que nekkatuma fa. Comprendre nga? À un moment donné, ñu toog un jour, NJ woo ñu ñun ñëpp. Parce que bu dara dul dara, nit la, day xalaat. Am na ay ñu koy conseiller, xam na àdduna. Comprendre nga? Mu woo ñu, xamal ñu ne ñun ak moom famille lañu. Te moom loolu la débuté et jusqu'à présent loolu lay wax: "Man ak yéen famille lañu." Comprendre nga? Ma koy remercier ci côté boobu nag, parce que defe naa bu meloon ni man, man damay jàpp xëcc jëmale sama côté. Man dama benn côté dama dëgër. Mais moom nekk na nit bu oyof, parce que mën na ne ñoo dem jote nañu wala gisatuma leen, ñoo xam nañ nekk ci lu leen neex. Mais non, non, daf ñu woowaat ñun ñëpp, taaj ñu réunion, xamal ñu ne ñu man ak yéen famille lañu, duma leen mës a bàyyi. Yéen ak man benn ngeen. Nañ ñu waxtaanaat, trouver terrain d'entente, ñëpp ñëwaat ci agence bi. Ñu nekkaat benn, te benn lu ñu mës a doon nag. Parce que même bi ku nekk demee taxul ñu bàyyante, ñi ngi kaf, di déggante, di foo, di ree. Ñu gën a nekkaat benn, gën a suudewaat, nekkaat ci suñu liggéey, di liggéey ba tey jii.
Waaw, c'est chaud, c'est chaud, mais bon, lii tamit jàngal na la lu bari, je pense.
Si, si, parce que àdduna moom boo ci nekkee, defe naa bu la dara dul jàngal rek doo nit. Boo nekkee ci lu neex, war na la jàngal. Nga nekk ci naqar, war na la jàngal. Nga nekk ci ay difficulté, war nga see jàng. Nga nekk ci loo xamante ne nii, comment dirais-je, yaa ngi stable, sa dara manqué wul, yaa ngi gis ñi nga war a gis aussi, war nga si jàngat. Et j'ai appris beaucoup de choses sur li nga xam ne moo jot a jàll ci sama diggante suñu agence.
D'accord, ñoo ko déggandoo. Ba tey ñu ngi fii ci seen biir émission Je suis avec qui est 100% mode, 100% beauté, ici sur la NJ Mode. Tey nag sama ndaanaan bi tey di Issakha. Tey moom Sonal naa ko torop, mais nag ci la bokk, foog ñu xuus tuuti ci waxtaan bi rek, wax ak moom. Mais ba tey tamit bëgg naa xam, ba nga dellu si waatee ci agence bi, est-ce que tam tu t'es pas senti gêné wala yenn affaire yu demee noonu?
Bon, au contraire, dama gën a fier ci sama bopp parce que defuma, waxuma li tax ma woon ma jóge woon fa. Du question de rëy nag moo tax aussi bi ma retiré woo, ma toog demaatuma ci moom. Non, non, dama xam ne ba dara dul dara, maa ngi dem, Yàlla di ma jàppale. Kon bu dara dee dara, même dara boobu noonu su ma ci mënta bokkit, mën naa continuer waat sama dem, xaaraat Yàlla. Bi ma ñëwaatee agence NJ, dama sentir que ni man j'étais dama gën a nekk à l'aise. En plus, xam nga xam kañ laa doon sentir gêne ci loolu, ma ñëw NJ am nu mu ma xoolee wala am nu mu doxalee ak man, mais sama diggante ak moom na mu meloon ba tey changé wul. Au contraire, dafa gën a dëgër. Parce que xam naa ci, jëlee naa ci, comme li nga wax, leçon bi ngay jàng ñoom. Jëlee naa ci, gën naa xam kan mooy NJ.
Tiré nga ci ay leçons.
Aussi Très bien. Aussi tamit, il sait très bien kan mooy Isaaxa. Waaw, mooy que ni Isaaxa nekkul quelqu'un bi nga xamante ne tricheur la, nekkul quelqu'un bi nga xamante ne ni day cof fii, cof fële. Wolof dafa ne ragal a féete day xañe wërsëg. Man bu ma taxawee ba ne diw la rek, damay dem ci diw, damay joxe à fond. Voilà.
Alors est-ce que tamit mën nañu xam ban défilé nga def mu gën la neex, gën la motiver, nga défilé sentir na yow mi défilé nga carrément? Ban défilé nga njëkk a def mu nga yëg ci sa bopp?
Bon, défilé bi ma njëkk a yëg sama bopp, dama naan sama premier défilé la. Défilé bi ma njëkk a défilé ci sama àdduna. Parce que jour boobu noonu, maa ngi rappelé wu bu baax, kii la woon, Casino. Casino la woon. Et jour boobu la ma dara dal te mësatu dalaatuma ba tey. Jour boobu laa sentir ma ñaq sama poqataan, ñaq bay si ci sama loxo. Maa ngi teg sama loxo nii, mais maa ngi ñaq.
Da nga doon tremblé?
Waaw, non, tremblé wu ma, mais mën naa ne kii bi ma àndaloon.
Wala da nga xamul public bi?
Voilà, c'était la première fois. Comprendre nga? Donc mën naa ne ak amour bi ma amoon, rêve yi ma amoon pour défiler, mu nekk sama premier jour défilé, contentement bi ma am ba mën naa ne moo jur loolu. Jour boobu maa ngi ñaq tooy xepp, mais aussi tamit ñi may défilé ñëpp apprécier bi défilé bi tasee, ñëpp daw si ñu si man.
Mais bi ngay défilé amoo woon la trac, parce que ku mësul yéeg sur scène di défilé.
Si. Premier passage bi amoon naa trac. Mais li ma gën a may chance mooy que ni mën naa ne 80 % ñi toog di public bi yëpp, maag ñoo ma nekk marché. Donc côté boobu mayoon na ma chance, mais sama deuxième passage moom dama ko toj, wax dëgg fa Yàlla. Je me rappelle bien, maa ngi soloon benn grand boubou, mais dama ko toj, marché bi yëpp apprécié. Ñu ñëwoon ñëpp, bi défilé bi jàllee, ñu daw si ñëw, remerciement yi di daw. Grand ki nga xam ne maa moom laa soloon teneem aussi, moom it mu kontaan lool. Et bon, mën naa ne loolu moom du ma ko fàtte.
D'accord. Alors est-ce qu'il t'est déjà arrivé benn styliste ñëw solal la yére bi nga xamante ne nii dafa indécente, soit dafa doon yére yoo xam ne dafa am ay déchiré, wala mu doon li nga xam ne dafa gàtt, wala yenn genre tenue yi? Est-ce que mës na la arrivé?
Non, en tant que mannequin mosuma arrivé. Parce que man dama mës a demee ne en tant que mannequin, lépp lu la styliste jox rek, en tant que mannequin war nga ko mën a sol. Parce que mannequin c'est benn yére la boo xamante ne da nga koy sol ci milieu bi nga nekk. Mooy que ne tey la défilé bi, damay sol sama yére mannequin. Lu styliste indi dama koy sol, présenter styliste bi. Je me rappelle, maa ngi koy nuyu de passage, ñu ngi koy wax maman Aïda Diarra bi. Moom tamit nekk na quelqu'un bi nga xamante ne ni jàpp na ci mode Thiès. Maa ngi rappelé wu benn temps ñu am benn défilé résidence la Dior boobu, tailleur yi ku nekk day indi sa mannequin bopp. Moom mu indi ay mannequin am, man keneen jël ma, ñu défilé ba pare. Moom jour boobu mi ngi mu defar benn, mu créé benn genre kii boo xamante ne nii day mel ni ngemb. Après ak benn loo xam ne da nga koy gàlloo, sol chapeau. Mën naa ne boo xoolee loolu, mën naa ne tout sa yaram yëpp a ci biti.
C'est indécent.
Ñi nga xamante ne ñoom la indi woon bañ a sol tenue bi. Booba xaw ma ko, xamuma. Bi ma ñëwee défilé pare di solaat sama yére, ma dégg muy wax ne booy booy ne nanguwuñu sol yére bi. Ma ne ko: "Soxna si, ça va?" Muy jàmm sant. Ma ne ko: "Indi ma solal la ko." Mu ne ma: "Non, non, garaawul." Ma ne ko: "Non, indi ma solal la ko, loolu du dara." Ma jël yére boobu, ma jël loolu noonu mu créé, ma sol ko, te bi ma génnee dafa cartonné. Donc moom tamit mu kontaan ci trop. Mën naa ne depuis loolu lañ jàppante, ci lañ xamante ba tey ji, ba lépp lu muy def rek moom Aïda daf ma si woo, ma di ko ci remercier de passage, di wax ne en tant que mannequin, Des fois da ngay jëm styliste bi ay kii lay jaay, comment dire, chemise super 100 ensemble, da nga koy sol. Mais yow en tant que mannequin, boo demee ci bu benn boutique buy montrer ay collection am boo xamante ne nii moom, exemple, ay caleçon kese lay jaay. Mais en tant que mannequin da nga ko war a sol parce que man style kii bu boutiquier boobu noonu. Loolu la am, loolu lay jaay.
Mais sincèrement, bi nga njëkkee sol tenue boobu, est-ce que tu t'es pas senti gêné sur scène?
Au contraire, man dama xam dama xaw a bëri tiitar quoi. Tak bi ma génnee taxaw ba pose sama kaan, public bi yëpp dañ tàccu. Ma gën a firi. Parce que man damay wax ne su may def dara, gis ci ngir mbégte ci ki nga xamante ne moom laa koy defal rek, daf may yokk jom. Bi public bi yëpp tàccoo, ñëpp yuuxu, ma yéeg sur scène, ñëpp tàccuwaat, ma ne tey dama fiy toj.
D'accord, ñoo ko déggandoo, moo ko xal boppam. Ba tey ñu ngi fii ci NJ Mode, ici sur la NJ Mode. Tey nag sama ndaanaan bi moom, macha Allah, tey dañoo waxtaan ak moom waxtaan wu neex, waaye tamit ba tey dañuy xuus rek continuer waxtaan ak yow. Ban moment moo la gën a neex booy défilé, booy solu pour yéeg, wala boo yéegee sur scène ba pare, wala boo yéegee ba wàcc? Ban moment moo la ci gën a neex?
Moment bi ma gën a neex ci milieu ma ci bu ma nekkee ci défilé, mooy que ni en tant que mannequin da ngay pare avant. Te man ku ma xam-xam ne man balaa défilé day fekk ma pare. Mooy que ni damay demee jom. Ban jom laay demee? Mooy que ni styliste bi li ma jox, su ma yéegee dama fiy toj. Mooy que ni man su ma yéegee ba taxaw sur scène, ba public bi yëpp taxaw di ma xool, boobu laay gën a yëg sama bopp te boobu laay gën a kontaan ci man.
D'accord. Alors jour bi nga njëkkee gis sa bopp ci écran yi, wala nit ñëw dab la ne la li nga défilé gis naa la à la télé nangam sangam, yow loolu naka la lay def?
Non, contentement rek laa ci am, parce que man d'habitude bëriwuma sax lu may seetaan sama bopp. Même si est-ce que film yi may joué, théâtre yi may joué, bëriwuma lu may seetaan sama bopp. Damay jékki-jékki rek nit woo ma: "Allo booy, yow laay seetaan nangam sangam", comprendre nga, mais bonne continuation, remercier, damay kontaan après, parce que dama naan bu dara dul dara, am naa sama benn nit boo xamante ne toog na, bégal naa ko man. Après damay kontaan, damay firi aussi. Waaw, di te aussi daf may gën a pousser à ce que may def loolu.
D'accord, ba tey tam dañuy continuer rek ci biir waxtaan bi. Gis nañu ni ci série théâtrale yi yaa ngi ci Mbetteel, yaa ngi ci Jiixi Jaaxa, Appartement de 31 décembre, Hero ak Double Face bi nga xamante ne ñu ngi koy dégg rek te gisaguñu ko. Naka nga def ba intégré ci série yooyu noonu?
Non, série yi du question de da ngay dem intégré si. D'abord da ngay nekk artiste. Parce que milieu artistique bi jamono ji ñu nekk nii dafa yàqu. Da ngay gis benn Ndey Xadi mu rafet lool, Isaaxa def benn scénario, Ndey Xadi neex ko rek, wala mu bëgg a doxaan Ndey Xadi rek, mu dem jëli Ndey Xadi indi. Te am na Rama bu nekk fee, nekk ci art bi di galérer depuis. Léegi loolu moo bari ci art bi. Man dama nekk benn artiste comédien boo xamante ni dama ne man dama diñ quoi ci sama côté. Mooy que ni du ma daw ci benn scénariste pour ne la nga jël ma ma tourner. Boo bindee sa scénario nag, sentir ma en tant que Isaaxa, lii laa sentir, Isaaxa joué ma ko, soo ma woowee dama lay joué. Xam nga dama am troupe. Sama troupe mi ngi tudd Troupe théâtrale.
Troupe théâtrale.
Mu tudd Royukaay. Waaw, donc mën naa ne fa laa débuté. Sama première kii long métrage bu ma joué muy 31 décembre, fa laa ko débuté. Donc dañu gis ne rôle bi war naa ko mën a joué te mën am naa capacité wu joué ko, ñu woo ma jox ma ko. Boobu chaque jour dañ daan dem répétition. Aussi tamit Mbetteel, li ma ci joué, dew ma ci benn artiste wala dew ma ci kenn ku bind Mbetteel wax la ne la ngir Yàlla damaa bëgg nga jël ma ci Mbetteel.
Da nga jàll casting wala?
Jàlluma casting. Dama toog un jour ay 18 heures, ki nga xamante ne moo def scénario bi muy Alassane, aussi tamit mu nekk sama metteur en scène, mu woo ma téléphone: "Allo Issakha." Ma ne: "Waa allo, ça va?" Ñu jaama sant. Mu ne ma: "Dama bëgg nga am loo ma tourner." Je savais pas sax que ne ci Mbetteel la. Nga fekk mu ne ma fekk ma résidence la Dior, nga indil ma tenue tel et tel, daa am lu ma bëgg nga tourner ma ko. Bi ma ñëwee fan ma fekk ñiy tourner Mbetteel ñu nekk fa. Lii mooy sama tourner Mbetteel. Appartement de suñu troupe la aussi.
Jeexi Jaaxa.
Jiixi Jaaxa aussi suñu troupe la.
Jaaxal aussi si sa troupe yow bi nga.
Sama troupe, waaw.
Sa troupe bi ñoom ñoo koy.
Ñoo ko bind, waaw.
D'accord, Hero.
Hero, suñu benn xarit. Mën naa ne frère NG la sax, ñu koy wax Assane Gueye, ñu gën ko xam ci Gueye Teranga. Moom moo bind Hero, moom moo ma ci copté aussi ci ma tourné si.
D'accord.
Waaw.
Double facette nag bi ñuy dégg te gisaguñu ko, boobu tamit noo def ba bokk ci?
Double facette aussi, ay scénariste yu nekk fii biir Thiès ñoo ko bind. Comment dirais-je, damay fàtte turu label bi nu mu tudd. Ñoom dañ ma woo aussi tamit, dama toog rek ñu woo ma. Ça va, dañu am réunion ak yow, dañ la soxla. Nga déplacé wu dem. Bi ma demee, ñu ne ma dañu am benn film bi ñuy bind, expliqué ma film bi nu mu demee, ne ma dañu bëgg nga jouer ñu rôle tel. Et là ma Yàlla def ma assuré ko, ñu dem tournage, ma tourné ko, mais génnagul nag, mi ngi ci marché bi, bientôt rek. Incha Allah.
Mu ngi ci marché bi.
Waaw.
Mais ñu ngi koy xaar daal.
Incha Allah, d'accord, ak yeneen ak yeneen aussi.
D'accord. Alors ñu ngi ci njeexitalu émission bi, dañuy dal di bàyyi suñu invité rek mu tàggatoog mbokku téléspectateurs yi nga xam ne dañuy baaxoo di ñu seetaan say su nekk. Ñu bàyyi ko rek mu tàggatoog ni ñuy seetaan saa su ne.
Waaw, bon, émission bi dafa gàtt. Waaw, loolu laa, dafa gàtt.
Dafa gàtt ci yow.
Su doon sama sago la, waaw. Su doon sama sago la, Ñu gën a xuus ci milieu mannequinat, parce que dafa am loo xamante ni dama ko bëggoon lancer ñi nga xamante ne ñooy chef d'agence yi ak ñi nga xamante ne ni bëgg nañu te mënuñu.
Dañuy gën a xuus.
Parce que jamono ji ñu toll nii, soo xoolee agence yu bari, 60 % ña fa nekk mënuñu. Ba am nañu amour bi nag, mais mënuñu. Su ma nee mënuñu, mooy que ni mannequin dafa am lu mu laaj. Mannequin dafa soxla taille. Comprendre nga? Mannequin dafa soxla koo xamante ne ni am na ambition nekk mannequin. Mais jamono ji ñu toll nii, jamono dafa doy waar. Da ngay gis koo xamante ne ni day gis télé NG rek, i NG am na télé, xaaral ma dem nekki mannequin. Comprendre nga? Nga gis koo xamante ne ni 1 mètre 20 matul sax 1 mètre 30, ne damay dem nekki mannequin. May wax chef d'agence yi ñu osé. Gis nga, dans la vie, soo bëggee dem, NG dafay faral di wax ne gën a xam moo ko gënal nagu jàmbur.
D'accord, mais en parlant de chef d'agence yi, il paraît que chef d'agence yi dañuy doxaan booy ci seen
Bu baax, bu baax.
Il paraît que yéen tamit da ngeen di doxaanante ci seen biir.
Man moom, ngir Yàlla, dama am lu ma opté. Te milieu bi ma nekk, wax dëgg fa Yàlla, dama ciy sant Yàlla. Aw ma ci, bu ma ci nekkee jigéen, sœur laa lay jàppee. Xam nga lan moo tax?
Mais amoo ci booy.
Musu ma ci doxaan jigéen. Xam nga lan moo tax? Y a des choses yi nga xam ne day yàq. Parce que tey si tey, suñ ma tegee tey, ñu ne ma diriger répétition, ma doxaan la si. Am na nu may waxee ak yow ci biir agence bi rek, am na noo may tontoo te ñeneen ñi duñ ma ko tontoo rek, dañuy gis seen bopp. Am na lu ma lay accepteel te du ma ko accepteel ñeneen ñi rek, ñeneen ñi dañuy gis seen bopp, tiraillement day am. Man je préfère milieu bi ma nekk mu nekk milieu travail, ma di ca dem rien que pour travailler.
Mais naka tamit ngay gisee directeur yi doxaan ci kii yi, ci agence yi? Noo ko gisee?
Loolu nag Man loolu moom dama ko détesté. Parce que tey jii bu ñetti fii nekkee sa agence, nga jël kenn ki doxaan répétition, jigéen jigéen la rek.
Déjà day jéem a supérieur ñi ci des.
Te daf leen a supérieur sax nag. Xam nga lu tax daf leen supérieur? Moom day nekk seen chef d'agence. Parce que chef d'agence bee koy doxaan. Comprendre nga? Donc boo koy def à chaque fois, même bu nekkee nekk na jigéen boo xamante ne nii am na xel, ba montrewul que ni man maa leen supérieur, chef d'agence bee may doxaan, patati patata, mais yeneen fii nekk ci ginnaawam, chaque jour ko jëfee dañuy gis ne fee bu mu def rek, seen xel, jigéen dafa gàtt xel, day xalaat ne man kat diw li muy def, li ko diw di doxaan a tax muy def nangam sangam. Tiraillement day am. Ñaar boo fekkoon ñaar ñu xaritoo, dina am lu nekk, dina am loo xamante ne nii Merci beaucoup, yaa koy def seen diggante.
xaw a ñagas.
May wax chef d'agence yi nag, ban mbëggeel nag, mbëggeel la, mbëggeel moom buy ñëw du tàggoo, mbëggeel la. Mais ku ci bëgganteeg nit ci sa agence, ku ci bëgganteeg nit ci sa structure bi ngay liggéeyee, nga am neneen noo doxee.
Yow gis nga ni yow loolu mbëggeel la wala loolu pour passe-temps la? Yow gis nga ni loolu.
Man passe-temps laa ko jàppee. Parce que tey ji da ngay gis kii dox, dañuy doxaan kii, Ndeye Khady gis ne exemple ci NG laa jël kii. Comment dire?
Exemple.
Exemple, NG doxaan Ndeye Khady, ñu am défilé, Rama toog ne à côté, chaque défilé dañuy gis Ndeye Khady di défilé.
Rama danaan NG li muy doxaan Ndeye Khady moo tax mu koy yéegal tapis chaque jour. Comprendre nga? Kon Rama day gis boppam. Comprendre nga? Man damay wax ni fooy liggéeyee, liggéey fa. Da ngaa jóg pour liggéey.
Liggéey.
Kenn lenn la tax a jóg muy liggéey. Liggéeyal. Li nga xamante ne nii nag mooy que ne c'est des, man damay wax ni sama agence, su ma ko bés ma yoree agence, sama agence, entente bi may am ak A ba Z, benn entente bi laay am ak ñoom.
D'accord, mais en dehors de liggéey bi nag?
En dehors de liggéey bi, yéen a xam. En dehors de liggéey bi moom, du ma la lijjanti. Du ma la lijjanti parce que en dehors de liggéey bi, liggéey amatu fa. Très bien, mais dañuy des fois dañuy nekk en dehors de liggéey bi sax, li ñu doon def en dehors de liggéey bi, bu ñu ñëwee ci liggéey bi dañ koy montrer que ni on a fait quelque chose dehors pour montrer ko devant les gens. Amul chance. May wax chef d'agence aussi tamit ñu éviter loolu. Bu mbëggeel ñëwee nag, mbëggeel la, kenn mënut a téye sa bopp. Mais ñu éviter loolu. Deuxième chose mooy que ni man bés su ma nekkoon chef d'agence, Yàlla xam na ne ñu bëri duñu défilé.
Lu tax?
Benn, duñu mënuñu dox. Ñaar, dañuy gàtt. Ñett, duñu ay mannequin. Mannequin dafa am critères yu mu laaj. Mooy que ne en tant que mannequin, mannequin dafa war a ñeme talon un bu dee jigéen. Dafa war a ñeme talon. Mannequin bu jigéen waruñu koo solal jupette mu ne du ma ko sol. En tant que mannequin nag laay wax.
D'accord, mannequin professionnel quoi.
Merci. Mais pour ñu nekk professionnel day difficile. Mooy que ne tey da ngay dem défilé, ñu jox la dara, nga ne du ma ko sol. Ne ko mannequin. Wala yow dafa am lu la tax a jóg. Comprendre nga? Nga nekk góor, ñu jox la benn tenue, nga ne du ma ko sol. Kon nekkoo mannequin. Mannequin dafa war a am.
Dafa war a oser.
Jeex na. Boo demee ba opté mannequin, xool ñi nga nekkal ñëpp, nga teg leen fa, mooy rusoo yaay, rusoo papa, pour dem defi mannequinat. Et bu ñu la joxee slip kese sax, sol ko. Gis nañ fi mannequin yi sol slip. Mais est-ce que tax na ñu yàq seen der?
Mais yow, bu ñu la ko joxoon personnellement, yow di
Personnellement, je le dis haut et fort, dama koy sol. Parce que je suis mannequin et je veux être un mannequin international. Voilà. Aussi tamit may li may wax waa chef d'agence, nañuy xool mannequin yi ak ñi bëgg a def top modèle. Daf am sunu agence daf ñu mës a dal. Benn nit boo xamante ne ni moom, bi ma déggee waxam, mu ne moom top modèle moo ko tax a jóg. Mais à un moment donné, dama ko doon gis ci agence bi muy répété, muy défilé et tout ça. Benn jour wax bu sew commencé na am, moom mu montré que ne wax ni man lii taxuma woon a jóg, top modèle moom ma taxoon a jóg. Comprendre nga? Léegi nag man ma wax chef d'agence yi, su nit di dugg ci ñoom, nañ ko laaj lan la bëgg. Wax leen ne leen dama bëgg a nekk top modèle wala dama bëgg a nekk mannequin. Ñu jël la, dugal la ci mannequinat bi, nga def mannequinat. Bu dee top modèle, nga toog xaar. Waaw, loolu rek laay wax chef d'agence yi. Mannequin buy dugg sa agence, war nga xool taayam ba boo ko jëlee mu nekk sa agence, bu casting amee, bu demee ñu jël ko. Mais am na mannequin yoo xam ne bu ñu demee casting, barke Mohamed, du ñu dugg sax porte bi ñuy defee casting. Parce que nii la ñuy toll. Comprendre nga? Donc kooku jarul muy def mannequinat. Moom nag bu ko xamul lu boppam, yow mi nga xam ne yaa yor agence, bu la mumbaay ak rumbaay tax a jël nit ñi. Bu la rus ak tamit bari kersa tax nga bañ a ngay jël nit ñi. Xamal leen ne leen yéen kat amu leen taayu mannequin. Ngeen toog, ku ci mën a dem defi pose photo, mu dem defi pose photo. Comprendre nga? Man loolu laa bëgg kii wu Thiès yi, comment dirais, chef d'agence yi di ko doxee. Comme que émission bi jeex na nag, bon. Ki may Waaw, c'est juste pour ñun ñëpp la, ah.
Chasse bien lacée quoi.
Pour ñun ñëpp la. Message boobu du pour man. Bu ñu ko déggee neneen nag, ñi nga xamante ne nii am na ñoo xam dañuy xam seen bopp, xam ne man mii kat yoruma taayu mannequin, mais dañuy forcer. Nga maa ngi leen di jéggalu. Jéggal bi may jéggalu mooy que ni ba peut-être bu ñu xamee ne ñoom du ñu ay mënuñu def mannequinat, mais ñu ngi pousser à ce que pour ñu def ko, ñu gis ne Isaaxa wax ji mu wax nii peut-être daf ñu ko soxore wala nangam sàngam, maa ngi leen koy jéggalu, du soxor.
D'accord, mais gis nañu ni tamit Thiès bari na torop ay agence de mannequinat.
Thiès amul agence mannequinat.
Amul agence, kon lu mu am?
Amul agence. Thiès benn agence mannequinat la am, maa ngi koy wax devant tout le monde. Muy NG Mode Fashion. Ñeneen ñi fiy nekk naan dañuy agence lu kay ngay wax, parce que man mënuma concevoir en tant que mannequin. Yow li ñu lay jàngal mokkalagoo ko, nga dagg fa nga nekk, jóge fa dem tijji ji agence, kan ngay corriger?
Da nga gis ku dagg répété.
Bari na agence yi fi xaw a nekk, ñi fiy agence lu bokk laay wax. Ñëpp ci agence bi leen jóge, 60 % yëpp agence NG lañ jóge. Man sama wax duma ko nëbb.
Ubbi seen propre agence.
Dem di ibbi ibbilu pour agence. Ibbi ibbilu laa koy tuddee man, parce que en tant que moniteur, da nga war a xam critère u mannequin. Ba sa mannequin bu doxee sur scène, na muy doxee baaxul, nga corriger ko. Sa mannequin bu posé, pose am baaxul. Da ngay gis mannequin bu sol robe, pose pantalon. Sérieusement, boo ko mënta corriger, nooy tijjee agence?
Vraiment.
Ñay tijji agence sax xamuñu critère mannequin. Donc kooku bu tijjee agence, ku fa dem da ngay sonal sa bopp.
Ah, da ngay sonal sa bopp.
C'est ça. Juste dama leen wax ne leen gars yi, bu ñu rus, bu ñu ragal dem laajte ji wala ñu dem jàngi.
Mais sa nekkin tamit ak waa agence bi, naka la demee? Parce que yow, ça se voit que ni yow da nga xaw a compliqué, da nga xaw a sévère.
Je suis très compliqué.
Voilà.
Mais sama compliqué yëpp, man ci dëgg laa koy teg. Mooy que ne tey si tey bu ñu nekkee répétition, indi jël benn Ndeye Rama ne ko diriger répétition bi, dama koy jox respect 100 %. Comprendre nga? Mais su Ndeye Rama corriger loo xamante ne nii du noonu, en tant que man mannequin, ma xam ne peut-être kat Ndeye Rama li mu corriger du noonu, war naa mën a wax ak Ndeye Rama posé ma. Et c'est ça que j'ai fait. Man suñu joxee nit ne ko mu diriger, bu defee loo xamante ni corriger boo xam ne normal, damay dem wax ko ne ko est-ce que suñu defee woon nii ak nii ak nii di dugal. Su fekkee nit ku nangu rek, day xam ne kii kat li mu wax dëgg la, da lay fekk si ngeen nekk si jàmm. Sama loo wax léegi nga ne damaa lan?
Xaw a sévère.
Damaa xaw a sévère. Pourtant nag noonu laa ñàkkee fayda. Noonu laa ñàkkee fayda, mën a kaf, mën a foo, mën a ree. Mais dafa am heure ak lieu. Comprendre nga? Suñu nekkee suñu posé, damay kaf, foo, ree, ambiance, fecc, bëree ñëpp. Mais bu ñu tàccoo ne répétition, dañuy répéter. Comprendre nga? Soo deful lu dul yoon, dama lay mere, parce que yaa ngi may sama temps, kon da nga koy yàq.
Vraiment.
Comme léegi nag boo ñu naree ñëw répétition, defoo lu dul yoon, dama lay mere, te mere bi yëpp répétition lay yemaa. Parce que foofu jeex na, jeex na. Des fois damay wax quelque man ak ñoom ñëpp ay mannequin lañu, dañuy ñëw pour jàng si, mais des fois damay wax ak ñoom, gëdd leen, yuuxu leen, mais damay gis dañ koy accepter. Et après daf may touché nag. Daf may touché, ma ne diw sama moroom la, maa ngi moom ñoo bokk lu ñuy wut, bokk fi ñu ne, ma yuuxu ko, gëdd ko, mais après damay excuser wu. Mais ñoom tamit
Lépp rek ci cadre teg ko ci yoon la.
Très bien. Mais après ñoom tamit dañ may delloo, dañoo nekk ñoom tamit ñu baax. Am naa benn vocal boo xam ne barke Mouhamed démb. Barki démb bi ma ko lii, sama yaram dafa daw. Ci waa agence bi. Papa la may wax. Sama moroom. Papa la may wax.
Cër bi.
Dimanche passé, je me rappelle, maa dirigé répétition yi. Mais dama ko yuuxu, xas ko devant tout le monde. Mu ñibbi, message ma ne dafa kontaan ci li ma def. Parce que gis na ni man en tant que Isaaxa maa ngi dagg sama yitte di sonn ci moom rien que pour mu xam. Est-ce que yaa ngi dégg fu may waxee?
D'accord, geste bu noble nga def.
Et man je me disais que bi ñu génnee, j'étais maa ngi xawoon a rus tuuti.
Am kersa.
Am kersa ci li ma ko def devant tout le monde. Fekk moom loolu noonu benn defuma ko ngir minimiser ko, defuma ko ngir tuutal ko.
Dafa gën ci moom
Mais c'est juste que ni njëriñam la, te moom gis na ne Xam na ne aussi tamit lii sama njëriñ la, te Isaaxa fii la bëgg ma àgg.
Pour teg ko ci yoon.
Donc aussi ma ko ci remercier bu baax, di ko souhaiter joyeux anniversaire, sama doom la, waaw. Di ko sant aussi, di ko gërëm. Donc milieu mannequinat dafa nekk milieu bi nga xam ne dafa soof.
Dafa compliqué.
Boo dee jigéen di nga dégg lu la naqari. Boo dee góor di nga dégg lu la naqari, mais il suffit yow ngay def liñ lay wax rek. Soo ko déggee da lay naqari.
Def ay preuve daal. Foog ngay def ay preuve pour.
Très bien.
Voilà.
Xam nga lan mooy preuve bi? Mooy ko man jigéen laa, su ma demee agence mannequin laa. Damay défiler li ma war a défiler, su ma wàccee damay dem ñibbi. Man góor laa, damay montrer que ne man góor laa. Su ma yéegee sur scène, ma montrer que ni man góor laa, dox li ma war a dox. Su ma wàccee du ma dégg lu ma naqari, wala képp ku may wax lu may naqari rek daf ma koy sosal, te bu man ku ma sosal waxal ma, du ma naqari.
D'accord.
Voilà.
Alors suñu temps jeex na bu yàgg, mais waxtaan bee neex rek ba tax ñu continuer rek di xuus, mais da ngay ñëw tuuti ci sa sañse bi, parce que nee nga couturier nga, da ñu ciy mosal tuuti rek, après ñu daal di xool naka la ñuy def, parce que lii moom foog nga ñawal ci NG.
Non, NG moom xam na ne moom sama moom moo ko moom.
Ah.
Dëgg neexul, bon.
Kon baax.
Comme li may wax rek, man ma dama nekk tailleur. Mais ba tey nekk sama styliste bopp. Parce que mën naa ne booy jaay géej gi, da nga koy jox ñi nga xamante ne ñooy togg. Man tailleur laa, c'est pour cela may ñaw, oser ñaw li may ñaw, di ko sol pour que les gens ñu gis ko, pour ma mën ci am commande.
D'accord, kon li nga sol yow yaa ko ñaw.
Man maa ko ñaw.
Léegi li nga sol nii, ku ci bëgg nu muy def?
Non, ku ci bëgg moom xam naa du difficile. Bu jaaree ci NG dina ci jot.
Est-ce que tamit doo jàllale waale tam numéro bi rek à travers ñu ñuy seetaan ku
Très bien, mën na nekk. Donc da ngeen may publicité kon.
Ah, yow joxeel numéro bi rek ba tey.
Merci. Donc man maa ngi sama numéro mi ngi nekk 77 571 32 28. Ku bëgg ci li ma 77 571 32 28.
Bamtuwaatal numéro bi.
Ku bëgg ci li ma sol rek, boo wootee ci numéro boobu di nga ko am ak yeneen ak yeneen. Waaw, dëgg neex.
D'accord, alors ñu bàyyi la rek nga daal di tàggatoo ndax suñu temps jeex na bu yàgg.
Jeex na, waaw. Tàggatoo bi moom damay sant bu baax a baax a baax waa agence NG Mode Fashion. Di wax ne seen liggéey biir Thiès, franchement ñu ngi koy rafetlu. Parce que NG Mode Fashion yemul ci mode kese. Neexul ba neexul nag, NG mi ngi dugg fépp. Mi ngi dugg fépp ak oyofam. Pour dire vrai, wax dëgg fa Yàlla, fépp foo xalaatul ne NG mi ngi fay dugg pour génne talent wu nit rek, NG mi ngi fay dugg. Di recherche loolu pour génne ko. Ñu ko ciy sant bu baax a baax a baax. Di ko gërëm comme ni ko benn kii yoom di waxee, njigéen maam As, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm. Mais nag lii lépp su amee, kenn ko waral muy ñaan bay dégg bookar sama yaay. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm. Ñu koy wax Ndeye Yande ñaan depuis Cité Lamine. Kooku yaay la ci yaay. Yaay la ci yaay. Su ma ko waxee nag, ku nekk danaan ko ràcc jëm la sa kanam mu dëll. Mais man xam naa li may wax. Yaay la ci yaay, ma di ko sant bu baax a baax a baax. Ñu koy wax Ndey ñaan, maa ngi koy sant bu baax, di remercier sam papa Saloum Ndiaye, di ko sant bu baax a baax, di remercier aussi képp ku nga xamante ne rek yaa ngi suivre Sen 24 TV, di leen sant, di gërëm sama xarit, sama doomu yaay, sama doom ndey, ñu koy wax Malick Ngom. Du ma fàtte Ousmane Dramé aussi tamit. Maa ngi remercier Abdoulahat, di remercier ñëpp, di wax coucou sama jabar, sama jabar bopp moom xam na, man xam naa. Chérie, je te remercie et aussi maa lay wax coucou. Waaw, di sant bu baax a baax a baax, di gërëm ñëpp, di gërëm képp aussi ku nekk.
Ah mais bu dee bëgg bi sincère na rek.
Eh, dafa sincère de.
Waaw, mais waxal turam tamit, fësal ko.
Waaw, di remercier bébé Fa.
Ndeysaan.
Bébé Fa, je te remercie aussi de passage. Di la souhaiter joyeux anniversaire aussi par anticipation, parce que le 18, le 18 la anniversaire am. Donc le 18 moom dañoo nar a tukkal jamono. Ma lay souhaiter joyeux anniversaire, di la wax ne la lépp loo bëgg rek, Yàlla na la ko Yàlla defal. Di remercier ñëpp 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 ñëpp. Mais nag damay remercier sama jabar aussi, ñu koy wax Mame Diarra Ndiaye.
Yaa ngi bëgg a bari jabar de.
Waaw, dama bëri jabar. Kii jëkkëram dafa nekk ko spécial ci man. Moom laa wax léegi, mooy Malick Ngom. Jëkkëram dafa nekk kenn ci man. Su ma waxee loolu, moom xam na, man xam naa. Donc Mame Diarra sama jabar la, di ko remercier moom tamit bu baax a baax. Malick, maa ngi lay remercier bu baax, sama xarit, sama doom yaay, sama genn wàll. Sama doom moom i doom Malick la ak Chérif Laay, maa ngi leen di remercier bu baax. Di remercier aussi sama waa atelier, ñu koy wax waa Sopp Seydina Mohamed Couture, ñu ngi nekk marché central. Di remercier ki nga xamante ne moo ñu jiite ñun ñëpp, ñu koy wax Lamine Ndiaye. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ci beneen émission ak waa NG Mode Fashion. Kontaan naa trop ci yéen.
D'accord, ñoo la gën a bég, mais yii tamit foog nga di ci ñëwal sama gars yi, parce que ñoom itamit dañ ci bëgg, franchement mooy loolu.
D'accord.
Alors man tamit je vais en profiter pour remercier plus particulièrement mes parents, NJ et toute l'équipe de la Sen 24 TV, sama caméraman bu ñaawul bile, ma meilleure amie Tima chérie, chérie Mouhamed, ma tata Fatou Diallo, Raki Sow, Khoulay Senghor et toute la famille. Fatou Kiné, yaayu Mama Kébé, doomu ndeyu Ramatoulaye Sène, sama sister d'amour boobu nga xam ne macha Allah, su ma génnee moom may xool kaw ba suuf, defal lii, dindil lii, Yàlla na si jàmm yàgg. Aïssatou Sène, Koumba Sène, yéen ñëpp maa ngi leen di saluer de passage. De même que Mati Mbaye, Soxna May, Mama Nogay, Adja Mbaxka Fall, sama ñaari xarit yooyu, sama ñaari doomu ndey yooyu, Yàlla na seen jàmm yàgg. Papa Tilou ak Tata Marie Seck, ci kaw ci kanam rek ci lu baax. Alors di leen jox dig daje beneen yoon ci seen émission.
Soxna si Soxna si Dama lay dagg de, dama fàtte.
Je suis avec.
Dama am sama rakk bopp aussi tamit ak sama jabaru bopp. Sama rakk bu jigéen mooy sama caatu yaay aussi. Mu nekk ku ma bëgg trop. Ñu koy wax Mami Ndiaye. Maa ngi koy remercier ak doomam sëñ Mansour rek Seydou. Di remercier sama soxna tamit, ñu koy wax Oumou Ka, chéri Abdoulahat, maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax.
D'accord, may nañ la loolu. Am benn problème.
Merci beaucoup.
Alors Tilou Fall ak Marie Seck, sama papa ak sama yaay jooju le nga xam ne dañ ma bëggal seen bopp, baaxkat yu mag yooyu le, Yàlla na seen jàmm yàgg. De même que DJ Momo, sama mbokk, sama xarit, nit ku gën baax, riche, Yàlla na sa jàmm yàgg, ci kaw ci kanam rek ci lu baax. Alors on vous donne rendez-vous prochainement ci seen biir émission Je suis avec, qui est 100% mode, 100% beauté, ici sur la NG Mode. D'ici là, portez-vous bien. Merci beaucoup. Bye bye.